Dem taxaw ak kii mu jox loxo, moo ko yàgg saaga, saaga waat ko barki démb, y a 2 jours. Mu xëy C'est Cheikh Ba syndicaliste.
Cheikh Ba syndicaliste.
C'est que yow, Cheikh Ba mii li mu bëgg, yaa ngi ko koy may.
Mooy lan?
Yow, Cheikh Ba fii la toog seetaan la nga koy tagg.
Am
Mu xëy ne xaaral ma dagg, xaaral ma dagg xolu.
Dagg na sama xol. Dagg na sama xol.
Li mu def ni moo ko
Léegi xaaral, xoolal daal.
Dagg na sama xol.
Ci gàttal.
Gàcce da la am.
Xam nga nii mooy ñaar yi nga indi noonu di Abdoulaye Fall.
Waaw waa kay.
Mi nga xam ne man moom dama kaa mas a défendre.
Waaw, yow fii, yow fii.
Ba jokkoo ak jabar ji. Fu ma toog wax ko.
Nga ni lan?
Ma ne benn xarit Abdoulaye Fall. Liberté 6 laa jóge nii. Sama télé Amadou Ba bi. Laas.
Waaw.
Laas TV.
Waaw.
Laa jóge ñëw ba tolloog moom, mu woo ma. Ne ma dégg naa wax ju rafet ji nga wax ci Ablaye Fall. Ndax bu ngeen xoolee rapport Cour des comptes bi, page 26 bi ci suuf.
Waaw.
Di nga gis benn compte bu ñu ne auditeurs yi bi ñu ñëwee gis nañ ne 3000 francs lañ ci def na moo fa nekk. Alors que amoon na 15 milliards yu ñu fa viré woon. Léegi nag waa Pastef jëloon ko, nga dégg ñu naan am na compte boo xam ne 15 milliards ci newoon, 3000 la.
Waaw. Waaw.
Ñu naan trésorier général bi da ko tijji ci turam.
Waaw.
Ablaye mii lañ doon wax. Ca laa génnoon ne leen bu ngeen xoolee rapport bi ci suuf, Ablaye expliqué na xaalis bi nu problème opération bi ñu amoon, problème technique ba ñu ubbi compte ci turu trésorier général. Pas ci turu Ablaye Fall de. Bi ñu paree, automatiquement jëlaat nañ xaalis bi, intégraat ko ci compte bu mag ba. Moo tax 3000 des fa, ndax compte kenn mënu koo vider ba mu set. Faaw am weccet bu fa des. Bi ma waa ji woowee paas ma soxna si. Soxna si ne ma maa ngi lay gërëm parce que dégg naa seede yi nga defal Ablaye. Ma ne ko Ablaye xaw ma ko ba koy seedeel. Dëgg laa wax, dëgg laa gis wax ko. Ablaye moomu di yoot ba ne kirtim fédération bi. Futti mbubbu kii mam soloon, nu mu tudd sax, mbubbum guerrier mam soloon.
Wallaay dëgg.
Mbubbu ma ko ñëpp xamee woon mooy honnêteté ak jub ak dëggu. Yëlëb sànni fële.
Wallaahi.
Dem dugg ca mbubbum politicien ma, waaye fi may fekk. Na ma taxawoon seedeel la loolu.
Wallaahi.
Jëf ju ñaaw ji nga nekk noonu laa koy waxee waat.
Billaay.
Te dama ci légitime.
Absolument.
Kenn amul vaar de. Ba ñu naree tuddal lu safaan ba, dama ne meloo noonu. Bi ma gisee ni nga mel tamit, dama naan kii nii la mel. Waxuma nag juboo, waxuma dara, waaye say wax daal, instant bi jar na bàyyi xel, jar na tey. Parce que bu njëkk bi, fédération bi nee nañ bi ñuy dem, RFM la ko waxee nag. Nee nañ nguur gi fi nekk ñoo leen daan defal lépp. Waaye bii yoon Coupe d'Afrique bii jàll, nee nañ ñoom lépp ñoo ko defal seen bopp. Man moom waxuma de, moo wax de.
Moo Ablaye Fall moo ko wax ci RFM.
Moo ko wax ci RFM.
Na leer.
Beneen bi ci topp.
Oui.
Jaraaf. Waa Jaraaf ak may dégg. Teungueth FC. Bi ñuy dem Ligue des champions africain, fédération bi moo jël ku ne 25 millions jox la, ndax état bi dafa dagg loolu. Ndimbal yooyu ñu daan jot dañ koo dagg. Kon ba tey fédération bu souverain lañ am. Loolu la ministre bi waxoon tamit, mooy fédération mooy defal lépp boppam.
Dëgg la.
Ay problème bi ak yooyu yëpp sax, yooyu garaawut, comme réglé nañ ko, du ma ci ñëw, waaye damay ñëw ci fond bi, forme bi rek.
Waaw.
Léegi démb dañoo dégg ministre bi ne def nañ ci 5 milliards. Problème nag ñëw na.
Waaw.
Kii nee na lépp maa ko defal sama bopp.
Kenn ko.
Mu ma nee na man maa jox Aïssatou dépense. Aïssatou déet, nee na déedéet, sama natt bi ma teggi woon, ci laa jël dépense. Léegi li ñu war a laaj moom, yow koo joxoon dépense bi? Mooy Khady Diène Gaye, dañ koy laaj 5 milliards yi nga dépensé, koo ko jox?
Koo ko jox mooy laaj bi.
Bu ne ci dama ko versé ci kii bi, kon Ablaye Fall yëg na ko. Ñu ne ko Ablaye Fall, yow lan moo tax nga taxaw naan yaa defal, yéen a defal lépp seen bopp? Foo ko teg? Problème daal am na ci déclaration yi. Man li ñu may booleeg ñoom, rapport Cour des comptes bi, loolu ma booleeg ñoom, déclaré lii ndeke loolu amut. Tey jii déclaré waat nañ. Man ci seen i wax laa dajale, sosaluma kenn de. Ku nekk li nga wax indi naa ko ci penc mi. Sénégalais yi àtte leen maag waa fédération bi.
Ñoo ko wax.
Ñoo defal suñu bopp. Ministre bi ne def nañ fa 5 milliards, kuñ joxoon xaalis bi? Bu ngeen ko réglé wul léegi nag, rendez-vous 2029.
Le PLR, waaw.
Vidéo yaa ngi fi, dañ koy denc. May mun a jël na xaalisu ministère yaag ndimbalu jaboot yaag néew di doole yaag xaalisu cancer yaag yooyu yëpp. Nee na moom moo ko jël ci volonté boppam jox leen ko. Loolu vidéo yi denc nañ ko, amul problème. Lii Khady Diène Gaye wax, vidéo yi ñu ngi ko denc. La Ablaye Fall waxoon it ma nga RFM tegu.
Waaw.
Archive yi dañuy wëri. Léegi nag loolu nanu ko leeral ba xam ñoom ku joxe Ndax fédération bi dépensé boppam, ndax ñoom joxe.
ku joxe ak fu mu dugg.
Bindal leen communiqué nag. Xam bindal leen ngeen El Hadj Diouf, lii gën a farata. Lii ma leen di waxal nii moo gën nekk farata. Bindaat leen communiqué, ngeen wax ak ministre bi. Bu dee ministre bay financé woon, ngeen ne kon Ablaye juumoon.
Mu leer, ñu avancé quoi, juum te du ñàkk. Bu dee ministre bi nag moo wax lu dul dëgg, loolu c'est très dangereux. Un ministre de la République nag waru ko def. Léegi bal baa ngoog, sénégalais yow li tax ngeen di tontu El Hadj Diouf di këll këll, lu gën a farata El Hadj Diouf ñëw na.
Dëgg la.
Mooy seen ñaari wax yi, sénégalais yëg nañ ko. Boobu dina régler. Beneen bi mooy coupe bi la jël yoon yóbbu ko Bambey, mooy li ma leen wax rek. Sëriñ bi nee na jiit. Sëriñ Touba njiit la wax, njiit. Da ngay wuti, soo wutee fexee am, boo amee boo ñëwee di séddale, na nga ci gën a tuutile.
Waaw.
Te Ablaye wuti na, am na, maa ngi koy félicité. Ba mu ñëwee di séddale da ci ëppale.
Waaw, moo ëppale moom.
Waaw, Coupe d'Afrique bee Bambey la ko def. Moo ci bee Bambey moo ci ëppale.
Coupe d'Afrique
Kooku moom matul njiit dèjà. Kooku rek su ñu demee ci njàngaleem sëriñ bi, te njort naa ne murid la, njàngaleem sëriñ bi buñ ci eggee rek exclure nañ Ablaye Fall.
Dëgg la.
Mooy moom ba muy séddale da ci ëppale, yamu ca.
Waaw, mu defaraat la.
Gàddu coupe bi ne Sonko kaay tontu El Hadj Diouf.
Waaw, noonu la def.
Sonko bu la daan bëgg a tontu wala bu bëggee tontu kenn, Guy Marius Sagna moo daan dugal question écrite. Ne rendez-vous ñu daje assemblée. Comme bu Pape Djibril waxee dara wala Thierno wax dara wala kenn mu am impact.
Waaw, bu bëgg a yàq.
Bu bëgg laa tontu, xamul nu mu lay tontoo. Ñu ne question écrite.
Waaw, ah, loolu.
Mu ñëw assemblée, mooy njëkk a wax, mooy man ngaa wax, mu ñëw tontu la, waxaat, doo waxaat. Maa ngi ci élégance.
Nga ni ngeer mu ñëw assemblée.
Parfaitement raison.
Nga wax, mais pourtant li mu wax maa ngi
Day wax, xam nga moom da ngay ñëw poser question. Da ngay ñëw, day ñëw wax. Nga tontu, bu ñëw waxaat sa kaw.
Te après doo wax.
Te yow doo ñemee waxaat. Soo naree wax, Malick Ndiaye ne la boo waxee ma génne la. Manqué élégance.
Te loolu gii moo koy dugal.
Te waaw, bind question d'écrit.
Gii mooy centré.
Wala Ismaïla Diallo.
Waaw.
Bi ñu demee ba ñu naan question d'écrit bi, parce que yuuxu naa question d'écrit ne la Ousmane tribune de communication lay wër. Nit ñi commencé ko ba egsee léegi député yi nand ko di dindi indi ay question VAR. Yaa waxoon caisse noire bi, yaa waxoon lii, mu ne xiim, xam ne lii dootul sotti. Mu ne léegi naa créer tribune mbedd ma, mooy naa am samay booy yoo xam ne su ma waxee dara wala kenn booy bi organiser 72 heures dëkkam ne invité naa premier ministre.
Dëgg la.
Bu ñëwee mu ne ko micro baa Mooy premier janvier Passy ba Diomaye defee discours ne damay boole nit ñi, damay fédéré affaire yi, toppe gi ñoo xam ne Diomaye logique gu jàppante be gii bi génn na ci.
Premier janvier.
Moo tax affaire du duwaat bi teg ko ci suuf, continuer la nga meloon. Ñu ne du ci ñu ne Baye Niass la gosse de Passy la ne damay organiser 72 heures, tegaale xeeru lycée Passy. Xaw ma liggéey ba nag fu mu toll, waa filmé leen ma lycée bi, yónnee ma ba xam teg xeer moom liggéey ci topp. Xanaa duñ teg xeer bàyyi ko fa dem.
Fàtte nañu.
Filmé leen ma lycée bi ma xam ndax dañ doon teg xeer wala dañ doon féete 72 heures. 72 heures la organisé woon.
Waaw. Moom
Fekk carton nañu rouge Diomaye ci ngo bëccëg guddi gi.
Moom fees dell.
Ousmane egsi ne Baye Niass naa la jox carton rouge.
Waaw, kooku la.
Pour wan ne xale yi kontaan naa ci saaga yi carton rouge yi.
Fi nga laal Waaw, fi nga laal baax na.
Après daa di tontu oustaz Modou Fall ca dem leen tukki ja.
Yow nga dëggee fàtte naa loolu dama yow nga dëgg.
Ca dem leen tukki ja.
Waaw.
Ku bëgg a tukki tukkil.
Tukkil.
Ñu naan na ko procureur woo ci tukkil, procureur ñemee cee woo kenn, tukki leen maa ko wax. Léegi mu tontu wax immigré, ñu jël photo Modou Fall taf, te am na ñu koy tafal de.
Waaw, mooy plan.
Bu ne ki yor télé bi, xale bu jigéen bi yor télé bi, sans limite jël sa photo tafal ko.
Waaw, noonu la ñuy def.
Eggaleel koy waxam. Bii yoon nag dajale nañ gor yeeg garmi yi, nit ñu baax ñëpp toog.
Wallaay ndeysaan.
Youssou Ndour ñëw way. Diomaye ñëw toog, Sénégalais yëpp bég.
Wallaay.
Xamewuñ opposition.
Xamuñu kenn.
Pouvoir. Sonko ba mu ñëwee la mu njëkk a def.
Mooy Waaw.
Tegale tànk ya. Toog plein cérémonie, ñëpp toog correct. Sonko ñëw tegale tànk ya.
Incorrect.
Ba pare xoolal.
Dënglu.
Wengul te waroon a toog saa ne nii. Teg loxo yi.
Am classe.
Am classe, mais dafa tegale pare wengulu.
Wala lii safuma.
Merci. Ñëpp di wax, waxut.
Waxut.
Mënut a muñ loolu.
Waaw.
Sonko dafa tàmm bu ñëpp waxee mu mujjee wax. Xam moom jikkoy leader la yor, maanaam bu ñëpp waxee pare moom mooy tëj.
Mooy tëj te fay tëjul.
Fee tëjut, tëjiwut. Loolu mënu koo supporter.
Il fallait que mu am.
Ablaye Fall nag kéréel ko.
Yow ngeer bi war na yàlla li nga wax nii maa ngi koy doog.
Ablaye Fall nag offrir ko.
Yëf yi kon foofu la commencé.
Ah waaw, Ablaye Fall nag offrir ko fu mu waxee ci kuréel bi ndax waxagul.
C'est vrai, waxagul.
Tëbëg beeg cëppi cëppim bi faaw ñu net mu nettali ñu nu mu dundee yëf yi si feewu, parce que man moom bi ma ñëwee li ma njëkk a wax mooy Sonko mii li ma liir ci civilem bii kontaanut.
Mais kii moom.
Man loolu laa liir, xam man sax.
Am nga vidéo démb bi mu tontu Ablaye Fall, vidéo bi.
Bi mu tontu
Ah xool vidéo démb. Bi mu tontu bi mu ñëw. Waaw, bi mu tontu laaj am nga ko vidéo bi. Ah, yónnee naa ko, vérifié nga boo ko gisee nga di ko teg ko, yónnee naa la ko.
Bu mu ñëwee mu làngale naan premier musuma seetaan match bi. Cinquième mi-temps. 20 minutes ci digg mi-temps bi, moom ci biir wax ji sax. Nee na première mi-temps bi këram la ko seetaanee. Waa pale ba nag ñu ngi lay dégg, ñi nga doon seetaan loolu match bi ñëpp ngi lay dégg.
Dëgg la maman.
Nee na deuxième mi-temps bi Lay doog a ñëw palais.
Waaw.
Ci biir wax ji, bu ngeen ko déggee, ne deuxième mi-temps bi la ñëw, nee na premier mi-temps bi këram la ko seetaan, ne deuxième bi bu neex ñu teg ko.
Omar, gaaw, vidéo baa.
Man ay waxam la de.
Non, ay waxam.
Léegi kon moom nee na deuxième mi-temps bi la ñëw.
Fi nga jaar.
Toog.
Am dafa solo. Neen premier.